Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Yàlla wën waa kër Mandiaye, Mandiaye Ndiaye yaa ngi ci mbooloo mi. Mandiaye mu ngi ci mbooloo mi moom itamit, Mohamed Ndiaye, Alaaji Siise mu ngi ci mbooloo mi. Yéen waa kër Mandiaye, bi ngeen xalaatee li ngeen xalaat, xalaat bu rafet, dafa am ci ay ndaw yu ngeen tànn, yéen waa dëkk bi, imam bi ak borom dëkk bi. Maa ngi nuyu d'abord. Ngeen tànn ñaar ñooñu, ñetti nit, yebal leen ci Sëriñ Mansour Ndiaye, yóbbante leen ay kàddu. Kàddu yi jot na lool, ndax ci digg jumaa ji lañ ko ko waxee, mu bég ci lool. Maa ngi toog, mbooloom yëpp ngi toog, ñu julli tusubaar ci kër Mandiaye Modou Muxtaar, Alaaji Omar Ndaw ci la nekk di waxtaan ba 5 heures. Taxu ñu yeewee ko, ñu dellu julli tàkkusaan, continuer ci waxtaan woowu noonu ba 6 heures yu teg, mu doog a yeewi nit ñi, ñaanal leen ne leen dem leen, incha allahu dana mat. Ndax mat naa matut, sant Yàlla. Mu ne ñu nag moom ci boppam xel mi sax bëggoon nay ñëw, waaye boo amee ku doo lakk, loolu la gaa yi loolu lañ wax. Sëriñ bi fi ma taxaw nii, man maay Aliou Sakho, taalibe laa, maa ngi ànd ak njabootam yépp. Dama ne bu tànnoon 14 nit ci këram wala 15 ci bisu tey bii, kenn ku ci ne mu jox ko oto ne ko demal ma dëkk sangam, du tax daje yiñ ko xoo mat. Ci bëccëg la may wax ne ma jaama lañ koy xaar, Njaayeen Musa Njaay moom lañu ko tuddee, mu ngi koy xaar. Sëriñ yi sama ginnaaw nii bu subaa ñu ngi dem kër Ousseynou Dieng, soo ko wonoon ci diggante bi am na ñoo xam ne ñu ngi Touba, am na ñoo xam ne ñu ngi waaj dem Banjul. Kon xam nga kon hitti yi bari nañ lool, waaye yal na Yàlla matal lépp. Sëriñ Mamadou Moukhtar, daje bi sa daje la, yaa ko moom. Maa ngi ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha, sa baay la ko Sëriñ Mansour Ndiaye tuddee. Maa ngi ànd ak Cheikh Alaaji Mamadou Habib Touré Arafat, mu nekk nii. Maa ngi ànd ak Cheikh Mamadou Fallou Touré, sëriñam la ko tuddee. Maa ngi ànd ak doomi Alaaji Mamadou Xayri Touré, mu ngi ci mbooloo mi, Sëriñ Mansour lañ ko tuddee. Maa ngi ànd ak ay muqaddam yoo xamante ni nii tabaarakallaahu mate nañ sëkk. Cheikh Abdou Ndiaye maa ngi ànd ak moom. Maa ngi ànd ak Cheikh Mouhamadou Mansour, mooy borom kaala gu wert gële. Sët la, doom la, rakk la, taalibe la, lépp la, borom xam-xam la it. Maa ngi ànd ak koo xam ne Njaasaan la bàyyi ko, mu ngi toog ci mbooloo mi, mooy borom kaala gu ñuul gële. Thiénaba Seck la jóge ko ñëw ànd ci mbooloo mi. Ñaar ñi nga gis ñu toog ci kaw nii nag, Alaay Siini Njaay moom présenté na boppam ba pare. Alaay Siini Njaay mooy tagg yonent bi, bi Sëriñ Mansour jógee la ko ne ko jogal ñu dem, yow yaa may sikaral, yaa may wéyal, yaa may defal lépp. Dégg ngeen ni mu ko waxee léegi, wéy na fi léegi wéyu kéemaanu, ndax nee na foofu mbañi boole koog saasi, xam nga manto moom suusi waa diwaan bi yéem nañu la, kéemaan la de. Alaaji Lu Njaay bi muy wax loolu boobu Sëriñ Modou Njaay mi nga xam ne moo bàyyee ko jom xel daan lu war a mat 100 oto ñëw siyaare si ko, baayam Saasi Njaay la tudd, te bi Alaaji Lu Njaay di wéy loolu ak diggante boobu war naa mat 40 at. Kon ku wéyul wéy woowu mbër la, moo wéy loolu. Jotaay bi Cheikh Mamadou Muxtaar mu ne ko Maale yaa rafet baatin, yow defet nga sax waa Siin, jam nga leen bali baatin, waa Mbayeen defuñ loolu. Foofu mbëjig boole koog saas yi, xam nga manto moom suuf si waa diwaan bi yéem nañu la. Alaaji Lu Njaay mu baax ma moo waxoon loolu, ne leen nii seen loxo yi.
Ci def nii Yàlla bal xamee loxo. Alaaji Siin Njaay moo wax loolu. Cheikh Jaabo muqaddam la, ay taalibe la yore, ñu ngi ànd ak moom ak ku ñuy wax Babou Dramé. Ñaari muqaddam yi ma la wax nii, kenn ku ci nekk fu mu ne nii bu ñu bàyyeekoo fii da nga joxe darsu fajar incha Allah. Kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi 300 taalibe yu teg. Te man xam naa ci dara, damaa dem ba ci daara ji ñuy jàng fii ci dëkk bi sax. Am na ku ko fi jox taalibe barki dee moo njaay, xam naa xamu doon ne sax kim jox taalibe dana fi ñëw. Waa jaa ngi nii, kële mooy Babou Dramé. Waaw, ci mbaaxal Cheikh Mouhamadou Mansour mu baax mi. Daaw ci heure bii maa ngi moom, sëñ baa ngi waaj a ñuy dem Fass Sama Tijaan siyaara yi, ñoo ànd dem Fass maa ngi moom. Bi ñu demee aéroport dugg avion 2 heures ci guddi, mu ne ma ndax mën naa dal kaamil, ma ne ko bisimilaay. Bi ñuy wàcc Casablanca mu ne mi ne jinati wanaas, ñu dugg terrain jëm Fass ci boppam 360 kilomètres la, mu dalaat kaamel delle ko daanewaat. Bi ñu yàgg Fass une heure ci bëccëg. Biñ nekkee Fass 10 fan yu mat sëkk ba du set dana jàng ñeenti kaamel. Ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ñaan Yàlla fan wu gudd mu gën a yokk. Sëriñ bi li mu wax yëpp duñu ko mën a waxaat lépp, dañuy jéem jéem la ñuy def. Cheikh bi ci boppam ni muy yaree, man mii di wax nii am nañ 30 at maa ngi moom. Benn bis boo xam ne mas naa jot moom mu am soxla yónni ma ne ma demal ci diw ne ko la ma defaloon bu mu ko fàtte. 30 at yi waxul ma ko te waxul kenn soxla. 2 heures ci guddi lay génn, 2 heures ci bëccëg lay génn, 6 heures mu tëjaat. Boo gisaatee 2 heures la. Te li may def ñi ko mën a def sax bariwuñu. Yal na Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér te ma ànd ak ngërëmal Yàlla. Ñii nga xam ne maa ngi ànd ak ñoom, Cheikh Mamadou Moukhtar, sëriñ bi mu ngi lay nuyu, beral la la nuyoo, nee na mu ngi lay siyaara. Seen kóllëre gi ak moom dara dara wàññeekut. Mu ngi lay ñaanal Yàlla fan. Damaa dégg nga wax loo xamante ne nii jaaxalul ma de, na nga ne Alaaji Ma Ndaw kenn gën la koy xam. Dégg naa nga wax ko. Mu ne xam na ko. Bëgg na ko. Sopp na ko. Laajul ko kenn. Maa ko dégg. Ndokku naa leneen nii. Xam na ko, bëgg na ko, sopp na ko, laajul ko kenn. Nangu naa ko de. Loolu bu ma ko déggee ci téléphone sax damay bëgg. Waxuma la bi ma ñëwee jàkkale yow nga di ko wax. Sant naa ci loolu Yàlla bu baax. Loolu noonu bu ma la gisee dinaa ko wax. Yéen waa Kër Mandiaye nag, sëñ bi ci boppam nee na mu ngi sant, mu ngi leen di sant yéen ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Nee ngeen yëg ne ñi ngeen yónnee woon seen juróomte bi man na sëkk.
Jërëjëf.
Ñee yónnee bi man na sëkk. Sëñ bi ak sarak yi nga àndal yëpp, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, affaire bi yëngatu na de. Yàlla na fan yu gudd lool te barke, te nga barke lool nag. Yàlla nga gën a barke, Yàlla nga gudd fan lool. Xol yi bëgg nañ ni ngay bëggalee nit ñi, ëpp na ëpp ba lool. Waaye nag gars yi nañ commencé gu la ñu ne lancement bi rek moo nekk noonu. Alay sëñ kàddu yi ma ci bëggoon a wax yëpp du mën a jeex, ndax sëriñ bi ni ñu ko waxee, man miñ ko jox borom xam-xam yaa ngi ni suma pegg. Bu ma bëgg a wax ci seen kanam dana xaw a doy waar lool. Moo tax sama kàddu yi ma bëggoon ko yemale fii, ndax loolu rek laa mën a wax daal. Nañ ko yemale foofu. Maa ngi sant ñëpp nag di gërëm sëñ bi nag. Mbégteem gi foo ko natt rek romb na ko ñaari yoon ba ñett. Ne Cheikh Mamadou Moukhtar ne bu ngeen demee ngeen siyaaral ma ko, feddali ma suma kóllëre suma diggante ak moom. Maa la koy wax di la ko waxaat rek. Sant nañ Yàlla bu baax. Sëñ Muntaxa, sëñ Habib, sëñ Fàllu, Ci seen kàddu lay waxee. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, yal nañ ko yàgg a teewee. Xormaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ muqaddam yi ñu am nii, ñi yor ay daara di ko jàngale, ñi nga xam ne ñu ngi leen xamal, yal na Yàlla xamal leen ci lu duwul coono. Jamono bi xat na lool, sëñ bi, waaye nee na bu kenn jaaxle. Nawet bi nga xam ne moom lañ foog ne moom ci li fi nekk, màkk xamul xetax. Nee na bu kenn jàq, bu kenn jàmbat. Sëñ Mansour Ndiaye moo wax loolu. Mu ne bu leen jàmbat, bu leen jaaxle, bu kenn jàmbat. Nee na bu ngeen jàmbatee rek du sotti. Mu ne bu kenn jàmbat, nañ toog rek, nee na affaire bi dana dox lool. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ذلك كان خسيرا. أعني به محمد صلى الله عليه وسلم ونجل مولاي الشيخ سيد أحمد التجاني قطب رباني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به. أيها الإخوة والأخوات، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة، تحية الجنة. يقول لكم جميعا ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu waa dëkk bi, jiital ci biir dëkk bi imaam ak borom dëkk. Waaye bu ñu nuyoo imaam ak borom dëkk ba noppi it, ñu ngi ciy teg kilifa gu tedd, kilifa gu baax, kilifa gu laab, kilifa gu teey, kilifa gu am yar, kilifa gu am teggiin, kilifa gu jub, kilifa gu mandu, Seydi Mouhamadul Muxtaar ibnu Xalifatul Haaji Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu wa arda. Noo ngi lay nuyu nuyoo xaasatan bi hurmati Mawlaay Seydi Mouhamadul Mansour, nuyoo boo xam ne laa xarwa an yaxsul fata xasul walidi. Wallahi du njombe sëtëb Mawlaay Seydi Hadji Lu Njaay nuyu sëtëb Mawlaay Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw, te teg ko ci temps nag, teg ko ci yoon, laa xarwa. Ndax sa maam ju tedd jooje ba Mawlana Seydi Hadji Serigne Touré radiyallahu anhu àndeeg sun maam Seydi Hadji Lu Njaay, bàyyi Cheikh Mamadul Mansour, dem ci borom Daaru Salaam ne ko sama taalibe la. Borom daaru sëgg ci suuf, tal di siggi, bët ya da xool lahul maxfuus, sëgg, bët ya da tegee ci taxta sër. Mu ne tekk ab diit ne ko sëriñ, kile bu ko liggéeyloo. Waaw, borom daaru rek moo xamoon loolu ci moom. Ne ko sëriñ, kile bu ko liggéeyloo, kile du taalibe de waay. Waaw, borom daaru moo xam loolu ci góor gi. Kenn du sa maam. Yawaaxit bii ngeen di wëy du xam-xam. Laaj leen mu lum do leer la. Alaaji Omar Ndaw weesu na di wax xam-xam. Fa ko weesu. Maanaam ni ngay tiimee Alquran di ko jàng, muy defar sa xol bi. Waxuma la sax dara, waaye yawaaxit boo ko xoolee rek sa xol bi baax laata nga koy jàng. Parce que nuurul lanwaar yi ci nekk, Seydi Hadji Omar Ndaw di ko ci dëxëñ, boo xamee yawaaxit dëgg, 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 nga xam Alaaji Omar Ndaw xamul benn la boo xamul ñaar. Seydi Hadji Omar Ndaw benn la boo xamul ñaar. Wallahi wa rabbul kaaba. Giir gi mu bokk, ku ko ci xam, xam ne benn rek la mën a dox, mëntu nekk ñaar mukk moom Seydi Hadji Omar Ndaw. Li ko Yàlla jox it dootu ko jox keneen. Lottu ca de, ndax Yàlla lottu ci yónni beneen yonent. Waaye nag du ko joxaat, du yónni xat beneen yonent nag gannaaw yonent Yàlla Muhammad. Waaye lim jox Seydi Hadji Omar Ndaw, daan naa dégg ci benn mag mu ne Seydi Hadji Omar Ndaw moo wax ne junni yi mel ni Alaaji Sëriñ, junni taalibe yu mel ni Alaaji Sëriñ, buñ doon xëy di naan ci man suba ba ngoon jot, man Omar dara du wàññeeku ci man. Kooku lu mu dox? Waaw, junni yi mel ni Alaaji Sëriñ, te ku ne xam na Alaaji Sëriñ maqaamam fa Yàlla. Alaaji Sëriñ fi ko Alaaji Omar Ndaw jaarale bam doo lim dox. Nit ndaw sañ a taxaw wax ne junni yi mel ni Alaaji Sëriñ sama taalibe, junni yi mel ni Alaaji Sëriñ di naan ci man laylan wa nahaaran, sabahan wa masaan, duñ jeex mukk. Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw Seydi Muxtaar, suñ maam Alaaji Lu Njaay moo wax Alaaji Sëriñ ne ko man xéemu naa Te xem ki la xeb muy Omar Ndaw man da waar dafay mën a xeb surtama. Ñun xebbi nañ ba dee tëyi nañ waar nga ma, waaye bul xeem ki toog, maanaam bul xeem bato bi. Dimbali leen ma rek.
Wax lu nit mën a dégg la, nañ ko dégg.
Ngeen baal ma de.
Kennam gi yow kenn la, kenn ak Yàlla gi Alaaji Omar Ndaw kenn la caw li ay dëgg la.
Xam naa kersa taxaw tiim Seydi Mokhtar, maa ngi ciy jégalu bu baax a baax. Ndaw Kunda kenn du sa maam Mawlana Seydi Cheikh Sidi Ajilu Ndiaye radiyallahu anhu. Alaaji Omar Ndaw tolloon na jamono boo xam ne mbindeef mu Yàlla bind mënoo ko wëy, mbindeef mu Yàlla bind mënoo wëy Alaaji Omar Ndaw. Xamut ku ñu wax Aswad. Aswad wax Seydi Ajilu Ndiaye ne ko ñun de suñu sëriñ bi bëgg nañ ko lool, waaye mënuñ ko wëy te bëgg nañ ko wëy. Alaaji Aliou Ndiaye na nañ dem siyaare ji borom daara, buñ ko siyaaree danaa xam ndax mën naa ko wëy wala mënuma ko wëy. Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu kenn xamul lim dox. Alaaji Aliou Ndiaye dem siyaare ji ko ànd ak Alaaji Sëriñ ak ñoom Aswad yi. Bay góor gi di génnee ci néegam dem ci jàkke ja, Alaaji Aliou Ndiaye bàyyi ne ko xel, mu ne ko Aswad, sunu waa ji fekk doxut ba pant kenn mënu ko wëy, faaw mu pant rek nga soo ko mën a wëy. Mu ne Alaaji Omar Ndaw fekk doxut ba pank ba pantal mbagg mi mel ni kuy wàcc te wàccul, fekk booba diggante asamaan ak suuf boobu xaju ca, moo tax buy dox faaw mu wàcce mbagg mi, faaw mu wàccee ko, faaw mu wàccee ko, mëntu ñàkk. Alaaji Eliou xatta moo wax ne ñett xajuñ ci àdduna: Alaaji Omar Ndaw, Moussa Ndaw, Aliou Ndiaye ci bow xajuñ ci àdduna, ñoom ñett ñi xajuñ ci àdduna. Alaaji Aliou Ndiaye, Alaaji Omar Ndaw dugg ci biir jumaa ji julli bay génn, taalib yëpp génn, mu des sa moom kenn di régler ruuxu jaam ñi. Waaw, sëriñ dëgg buñ la yaakaaree fa am nooy mele. Taalib yi julli nañ génn bàyyi ko ci biit muy di ak borom bi. Gis nga yawaaxit boo xoolee adoxo ka, waaye dafa am lu ñu jàng ci naxu, dafa am lu ñuy tuddee damiru muxaatab. Su ma jàkkaarloo Seydi Muxtaar nan ko yow yaay nangam, faa ko gis, xam lam dox, xam melokaanam, man koo mën a wax nangam. Waaye koo gisut fa ngay toll te Alaaji Omar Ndaw weesu na di tollale fa ko weesu. Adoo ko yaa rabbi bi ismi jaamiu hasanin fastajibi da'awaat rabbi allah. Fa ko jàkkaarloo moom bi xëy ni rësi. Su nga Yàlla mooy dimbale jaam te dafa dimbale Alaaji Omar Ndaw, jox ko lam ko jox. Alaaji Omar Ndaw yàgg ci biir jàkk ji lool. Seydi Aliou Ndiaye ne sàmmaawu leen taalib yi sigar sàmmaawu boo xamante ni maara day taale. Siyaare ji nañ bay Basiiru Ndaw xalifatul akbar xalifatul ham, mu ne ko sëñ Mansour sa baay siikar bii mu andi ci àdduna malaakaay pay sangam bu ñuy xëy moom la ñuy liggéeyal Yàlla. Waaye ku dem ba ca hadratul ilahiya tànn fa kalimatul xaq. Ah, te kooku tamit doom la ci Seydi Hadji Omar Ndaw. Ki mën a xam sikaru kalimatul xaq bi pay sangam la ko diw jëlee, kooku sa baay duhut ca ma de. Alaaji Omar Ndaw deful ay rawlaatam, def ay lawraatam ba génn, ba muy teg tànk ndeyjooram ci pays bi. Booy génn ci jumaa sa tànk càmmooñ moo jëkk a génn ci jàkk bu mën a doon. Alaaji Omar Ndaw génne tànk càmmooñam bay teg tànk ndeyjooram. Góor gi nee na man xam naa Alaaji Omar Ndaw maqaama mi muy dund, lépp lu Yàlla bind Alaaji Omar Ndaw moo ci tiim. Lu Yàlla bind ci kaw suuf, lu Yàlla bind ci kaw suuf Alaaji Omar Ndaw mooy sa kilifa. Kum neex ak kum naqari amul par parloo, loolu ko Yàlla defal. Ñëpp mooy seen sëriñ, tout mooy bàyyi ñëpp. Moom moo nandal suñ maam yi, moo nandal suñ maam yi. Ku xem ni Alaaji Sëriñ Te leeram du fi jóg mukk. La tax nit ñi da ko namp ci leer yi nag mooy Alaaji Omar Ndaw. Ki xem ni Seydi Alaaji Njaay, leeram yi du fi jóg mukk, te ki tax leeram di fi jóg mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw. Nga dem ci Ahmad Tijaan Dem, nga dem ci Modou Mbacké Diallo, nga dem ci mbooleem njabooti kër gi, la ñuy sàqat mi ci biir kër ga mu ngi bàyyi ko ci kër Alaaji Omar Ndaw. Kenn du sa maam, moo defar ñëpp, moo tax taliwoo ci nit ñi. Lu la neex mën nga ko def, ndax sa maam mooy lexal jaam ñi, xut bu yaay lexal jaam ñi, jinne ak mboolem nit ñi, texe ngay lexee jaam ñi, buñ xëyee nooyee laaj la. Ndax yónni leen fa hidaaya, moom Alaaji Omar Ndaw comme ci ngëp sa hidaaya, raw nga jiitu nga gaaya, foofi tollu ñu laaj la.
Yaay ñàkk ki ñaan, yaay ñàkk ki ñaan, Yàlla nga gudd fan.
Xam nga ko wax loolu? Bàyyi Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, xalifatul am. Laa ilaha illallah.
Moom xam loolu.
Ba mu tegee tànk ndey jooram rek, mu ne xam na mbir mu ne daaru, daa ko weer ba mu weeru, man joxoon naa mam jaaru, maa ngi ko denc ndax mbóot la. Mbër ma hub na lislaam bi, ndax dëggal na lislaam bi, jublu leen ka do tuubi, lu fi digle lu war la. Ndax moom Alaaji Omar Ndaw diglewul lu dul diina, ndax xamul lu dul diina, ab jagat la ca diina, mbër la xam na ay kaala. Sur ba dee du xam daala, moo ko jekk ay kaala, dégg nga, maa la yaa rafet kaala. Ndax kenn sang bi mooy kan? Alaaji Omar Ndaw li mu xam kenn joxul ko ko. Bu ñu ne sang bi fa ngay xalaat ne Corno Amidou, Amadou Cheikh, Cheikh Fouti, joxuñ ko tus, lépp yonentu Yàlla Muhammad moo ko jox. Joxuñ ko dara. Alaaji Omar Ndaw yonent bi moo ko defal lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko defal lépp. Moo tax lim ko wax waxul ko kenn. Moom Seydi Alaaji Omar Ndaw. Ay Corno Amidou, Amadou Cheikh Omar Fouti, Mouhamadul Xaali, baax nañ, ay sang lañ, waaye Alaaji Omar Ndaw lim nampee ci yonent Yàlla Muhammad, lim nampee ci yonent Yàlla Muhammad, Seydi Mokhtar, moo tax foo jaar raw. Kenn mënu laa tiim nag ci kaw suuf. Kenn moo la mëntul tiim, ndax sa maam moo tiimoon lépp. Te sa maam moo tunkum sa baay, sa baay tunkum la, kon foo jaar njool. Kenn mënu laa tiim Ndaw Kunda. Ku lay tiim? Alaaji Omar Ndaw boppam xajut, boppam bi xajut ci diggante asamaan ak suuf. Mu tunkum Muntaxa. Muntaxa boppam bi lom romb na lawhul mahfuus. Muntaxa tunkum la, kon an sa bopp bi. Ku la def morom fa xamul ci lu ne. Ndaw Kunda yaa baax. Waaye Seydi Mokhtar, sa taalibe yi ñu baax lañ. Dañoo jël seen guddi gi tuddee ko Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Tuddee ngeen seen gàmm gi koo xam ne kenn mënul ko. Ndax li tax ma ne kenn mënul ko, soo maam Alaaji Lu Njaay, doom ñu ma xam mu génn àdduna, doom ñu ma xam mu génn àdduna, doom ñu mu am mu génn àdduna, ba mu am Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Alaaji ma naka waaw waaw. Bu ko watte ñëwuma de. Aliou, bu ko watte ñëwuma de. Alaaji Omar Ndaw moo ñëw wat Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Ne ko man de fi mu ne nii soo ma ko tuddee du fi ne, waaye tuddee ko sama Mansour mi. Waaw waaw. Ndaw Kunda. Ma xaw ma mi toog, parce que góor gi daf ko tuddee Alaaji Omar Ndaw mu faatu. Daf ko njëkk a tuddee Alaaji Omar Ndaw. Mu ne ko waaw Aliou de baax nga de, fa nga xër lool. Fa nga xër de. Waaw. Waaw, dara mu ne ko Aliou fa nga xër de. Waaye kii tuddee ko sama Mansour bi, soo ko tuddee dana fi ne. Alaaji Omar Ndaw wat Cheikh Mouhamadul Mansour ba mat, mu di ko ñaan, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba faydu, du ma wax yuut, du ma wax yuut de, waaye faydu lanwaar yi bëpp ci gémmiñ gi toq ci boppam Cheikh Mouhamadul Mansour. Moo tax nag kenn tiimul ko moom it. Mu ne ko Aliou, loo xam mu dem, waaye kii moo laay donnu de, kii dana fi yàgg de, li nga xamee ci kii lay toog de. Moo tax yaa sa waa ji fu ngeen jaar ànd, fu ngeen jaar lankaloo, parce que la dox seen diggante Yéen ñaar rek mën ngeen defar àdduna. Nga nekkee ci gox bi doo dóor, mu nekkee ci góor bee góor bee do dóor, léppay baax. Ndaw Kunda, yéen ñaar rek àdduna yëpp, maanaam àdduna bi laa wax, àdduna bi, waxuma la Sénégal, waaye àdduna bi, yow boo fi nekkoon ci côté bii, moom mu nekk ci côté bële, lépp mën naa baax, lépp mën naa baax. Ndaw Kunda, ñun duñ ay géwél, waaye nag seen maam lim defal suñ maam ñi, fuñ jaar taxaw wokk. Duñ géwél de, waaye nag nangu nañoo nekk géwél ci yéen, ndax lan? Li seen maam yi defal suñ maam. Waaw, maa le am nga def, maa le am nga sab gawlo, xëlli yoo de sab gawlo, may ko yaaka, may ko yaaka, duñ óolu loo ko may mu jël loolu. Tudde ngeen seen gàmm gi koo xam ne Seydi Muxtaar sa soppe la, fa la bëgg lool, yow it nga bëgg ko lool. Ba mu déggee sa vidéo bi, xam kenn ci taalibe yi andil ko sa vidéo bi ngay waxee ne kenn mënu maa napp, kenn mënu maa xupp, kenn mënu maa def lenn, kenn mënu maa freiné, kenn mënu maa freiné. Mu ne li ci sëriñ bi teg, xam nga lu wax, xam nga li mu ci teg? Mu ne ndax sa maam kenn mënu koo freiné, moo tax kenn du la freiné. Mu ne nga ne yow yaa wax ne kenn mënu laa xupp. Mu ne ah kay, kenn du ko xupp, ndax maamam nekk ku ñuy xupp, baayam nekkul ku ñuy xupp, sa baay duhul ku ñuy xupp, sa maam nekkul ku ñuy xupp, moo tax doo nekk ku ñuy xupp. Ndaw Kunda, fañ lay weg ba faw, weg rek xam jàmm, ñàkk weg ñàkk jàmm kese. Ndaw Kunda, Cheikh Mahamadul Mansour nag mooy doomi ki nga xam ne Cheikh Sidi Alaaji Lu Njaay radiyallahu anhu, nga xam ne moo demoon ba toog ci maqamam lixlaas, dema dem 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 ba benn bis mu siyaar yi Seydi Hadji Ma Ndaw, mu yëg ne li ci nit ndaw, li ci góor gi bu ne das ci moom la jëm, mu xam ne kenn du ko xamee di xam sëriñ, mu ñaan Yàlla bàyyi ko fi. Mu ñaan Yàlla ne man bëgguma toog ci lenn Seydi Hadji Sëriñ Touré di dund, ngir bëgg gim ko bëggoon, te sa maam moo ko booleeg Alaaji Sëriñ. Mu ñaan Yàlla bàyyi ko fi 1963. Cheikh Mamadou Mansour nekk xalifa am nag, xalifa 1963. Waaye yéen lu ngeen xam ci xalifa yi, xalifa bu fi toog time bi le, boo solee sa grand bu way jur mu jot la, dàll mi mu jot la, su watee karawam sikkiñam jox la nga wat ci sikkiñ. 1963 ba muy nekk xalifa baayam, 11 at la xam, moom Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. 11 at la toog xalifa Cheikh Seydi Alaaji Lu Njaay. Lay tàbbi ci moom da tàbbi ci moom, waaw, lay wadd ci moom di wadd ci moom, la góor gi daan sàqar ni mu bàyyee ko ko nes tuut, mu génn dem jàngi. Mu xam ne nag wilaaya ak Seydi Hadji Lu Njaay kenn du ko téye te xam-xam ji tuut ci yow. Mu bàyyi fa lépp, gedd kër baayam, dem jàngi, jàngi 30 at, soog a ñëwaat dekkalaat kër baayam. Taalibe yi ñëw, mu samp daara ji ëpp daaraay baayam ji, 300 xale ak 46. École arabe ba 100 gune, dégg nga, ak 24. École arabe bi mooy fay lemp bu dëkk ba nam toll, lemp yëpp moo koy fay ngir jëm Yàlla ak yonent bi, di dimbale jaami Yàlla yi. Te xam tant boo xam ne bàyyam xamul ko woon, ndax suñ maam tant sàkket la xamoon. Bu ko fa ngelaw lu fekkee mu tas, bu ko fa ngelaw fekkee mu tas. Waaye def na ko tant boo xam ne liggéey na ko 63 poto te calculé ko, toog na ay xat ñu soog a compte poto yi mu tolloog dundu Alaaji Lu Njaay. Tant boo xam ne 63 poto, bàyyi xamu koon. Kon ki ngeen tuddee seen bis bi jàmbaar la. Bàyyi xamutoon jumaa, jàkka la xamoon, jàkkay banku ci la daan julli, waaye lépp ca la xewee nag. Jàkka joojee moo indi jumaa ji de, jumaa joo xam ne 65 millions ci dëkku Saalum bii, 65 millions xajutoon feneen, mu gedd ko nag jox ko Yàlla. Kenn du Cheikh Mamadou Mansour. Ki ngeen tuddee seen gàmm gi laa leen bëgg a waxal mooy kan. Xamul morom, ndax kat mbooleem taalibeem, mbooleem njabootam, suñ demee ba bëgg a réer ci àdduna, mooy ki leen di gëndi. Nuurun dalilun ala ma kaana yusqiluna Diinan wa dunya ma al ummi wa sadami. Fa laahu faddalahu min xalqin wa fi xuluqin mil as-samawati min husni wa min karami. Cheikh Mahamadul Mansour, liñ bëggoon a wax ci moom lépp xajut fi, waaye Seydi Muxtaar, bëgg nañ la lool comme ni nga ko waxee sa maam. Wallahi la azim, bëgg nañ la bëgg goo xam ne kenn mënu koo natt. Li Ibrahima Raya yi waxoon Seexuna Tijaani: wa man mahabbatahu diinin wa qullatahu xaqali wa ru'i wa julaasi wa adaasi. Wallahi bayit boobu ñu ngi koy xàbb dala ko jox. Ñu ngi lay xamal ne bëgg na la bëgg goo xam ne yaay suñu diina, yaay suñu xol, yaay suñu ruuxu. Kuñ mën a toogat yow la ñu gis ci moom ngir cofeel ak yaakaar. Jërëjëf Ndaw Kunda, ñu ngay ñaan ci Yàlla xeen bi Yàlla diis gann te Yàlla téyel la ko. Dafa am waaju ma ñaanaloon Kaolack, ñu jàng ba noppi di jàng xatmu bi, mu ne xen bi Yàlla na xoyof lool. Mu ne ko yaa xañaan, boo xoyofee fu ñu jëm fa ñoo torox. Xen boo xoyof baaxul, na diis gann. Bool bu xoyof lu fa nekk dara du fa ne. Na diis gann, Yàlla téyel la ko. Te bu la ko Yàlla téyelul, sa baay mën na koo téye. Xalifa Muntaxa, Xalifa Muntaxa Ndaw, ki wuutu Alaaji Omar Ndaw, nga xam ne bañ ne doomi sang yëpp ci Sénégal dañoo dajee benn barab te kenn da wax olof, ñëpp arab la ñuy wax. Kenn du xalifa, xalifa jóg de. Waaw, kenn du xalifa, kenn du sa baay. Yàlla nga gudd fan. 170 yu tàmbalee tey jii nag ci sa maqaama maam, sa maqaama baay. Waaye Yàlla buñ ko ñaanee loolu fa ñu koy jox, mu jox la ko. Ndax lan? Bëgg giñ la bëgg. Cheikh Mamadou Mansour fa la bëgg-bëgg boo xam ne wallahi nit mënu ko na table, nit moo ko mëntu na table. Tey ba ñu ñëw xam lu mu waxut ci yow ci mbaax. Léeg-léeg bu nii ba ñoo dugg ci internet bi indi sa vidéo, mu lay xoolaan di bëgg rek, di bëgg rek, ngir lan? Sopp gi mu sopp sa baay. Nee na sa baay képp moom ma sa def dara ci enveloppe, kenn xamul lam ci def, mu jox ko doomam ne ko dama joxal ko sëñ Mansour. Sa baay képp moo ko ma sa def, Alaaji Muntaxa Ndaw.
Ko lépp lu mu ci fekk loolu.
Mu ne ko boo demee Cheikh Tidiane, mu ne ko boo demee waxoon sëñ Mansour ne ko lépp lu mu gis ci enveloppe bi noonu la, jëru mu koy laaj, lu mu fa gis rek noonu la. Alaaji Muntaxa Ndaw, sa baay moo ko defal loolu. À part sa waajur, keneen defalu ko Cheikh Mamadou Mansour. Ndax moom day faral di wax ne benn sëriñ ci Sénégal xamalu ma liif. Sëriñ ci Sénégal mënti wax ne sëñ Mansour maa ko jox turu Yàlla. Xataa sëñ Fallou mi ma topp nee na sëñ Fallou Touré xamulu ko benn araf ismu dara. Yàlla la xàndeeg moom Yàlla. Te nit nag boo xàndeeg moom Yàlla, Yàlla ngay xam. Yàlla moo ëpp doole ismu. Dégg nga, ismu yii du nangam, loolu du tus. Waaye Yàlla la jël dëxañ ko ci moom. Te yow Yàlla nga, Yàlla nga buñ ko déggee mooy Yàlla nga xàndat. Te Yàlla ku nekk di moom mu nekk di yow, xamul sikk. Yàlla ngay liggéeyal. Te yonent moo waxoon ne al ulamaa warasatul anbiyaa, te ci borom xam-xam yooyu ci nga bokk. Borom xam-xam yi nag waxuñ ñi nga xam ne fa ñuy jàngal lox dërëg yooyu de, waxuñ yooyu de. Ñooñu wa yasalu al ulamaa. Waaye ki tax yonent bi mooy wa yaqtadiina bi sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yow ñooñ ca nga bokk. Sa tànk bii fa ko sa maam tegoon fa nga ko teg, fa ko sa baay tegoon fa nga ko teg. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ku ma xamul dégg nga ma. Waaw, man maay Cheikh Mouhamadul Mountakha bu Cheikh Mouhamadul Mansour. Bi ma sama bàyyi tuddee Cheikh Mouhamadul Mountakha, fekk ma ngi ca àll ba, mu yónni Baye Souleymane na ko waxal Alaaj Mountakha na ko tuddee naa ko sama Mountakha bi. Mu taxaw jàkkaarloo penk na ko ah waaw waaw, kooku de mën na maa doon, mën na maa nitu de. Man suma toomaa moo wax loolu. Seydi Maxtaar, man faa la bëgg de. Barki yunul ci Yàlla Muhammad, billaahi wallahi tallaahi, suma téléphone bi yaa ci fees dell. Barki Alaaji Aliou Ndiaye, moom rek laa yaakaar. Bu tawatoon ak moom fa ñooy bàyyi. Man dama la bëgg man. Barki yonent Yàlla Muhammad, billaahi wallaahi tallaahi, man ku la bëgg laa. Damay déglu sa waxtaan ba yëg loo xam ne loolu neexut a wax de. Waaw, loolu neexut a wax de. Bilaay bëgg naa la sëñ bi, Yàlla nga gudd fan. Barke Alaaji Aliou Ndiaye, sa doom Seydi Taa dafa ñëw ci 24 bi, ñëw nuyu si ma.
Xaw ma ku ma xàndatoon si sa doom yi. Waaw, sa jarbaat. Dama kere dama toog, ma ne ko sa baay, yéen xamu leen seen baay de. Barke Alaaji Aliou Ndiaye, dama kere dama wax ba tiit, li ma wax sax dafa ëpp. Sëñ, man dama la bëgg de, te li ma yëg ci yow, man loolu wóorul de. Man Seydi Mountakha lañ ma tuddee, moo tax ma am xaal googu. Waaw, loo tax ma am xaal googu. Waaw, ndax bi mu nekkee ci digg xaalam ji, ma ànd ak sama baay ñu ñëw fa. Lu ma nekk nag xale, maa ngi koy fàttaliku. Mu ngi sol benn grand bu xaw a sonn, mu ngi sigar rek, gaa yi ngi koy sotti ndox. Sëñ bi jël ma teg ma ci ronam, mu jël ma teg ma ci mbaggam mi, di dox di sigar, ñu ngi koy xapp ndox rek. Man foofu laa xamee ne man ku xam yaakaar la. Waaw, man, waaw, man fa laa xamee ne man ku xam yaakaar la, te it ku xam yaakaar lay doon. Waaw, man sa baay lañ ma tuddee de, du ma coma de, sa baay moom lañ ma tuddee. Waaw, man maay Seydi Mountakha. Képp kuñ ko tuddee doo como. Déedéet. Tey nag sëñ moo ñu yónni, suñ baay, suñ xarit, suñ yaakaar tey ak ëllëg. Moom rek, moom doom, moom kese, ñun rek. Sëriñ bi moo ñu yónni. Waaw, bis bu ngeen ko tuddee di bisam mbégte, di bisam tiraanga, mu doyloo ko lool. Kenn mësu koo tuddee leneen lu dul lii. Man barki démb ba léegi nelawuma, maa ki jëmm ji toog. Billaahi, ñu ngi wër rek. Te su ma fanaanee fii, su ma xëyee suba, maa ngi jëm kër Ousseynou Dieng ca Gàmbi. Kon xam ngeen ne ñun ci mission lañ nekk. Sëñ bi, nga ñaanal ñu dëgër. Sëriñ bi nag moo ñu yónni, xam lum ñu jox, xeeb na ko lool, waaye Yàlla xeebu ko. Nee na ñu teg ko seen loxo, ngeen barkeloo ko ci bis bu ngeen ko tuddee. Du xalal moo tax ngeen tuddee ko ko, du yére moo tax ngeen tuddee ko ko, du nag moo tax ngeen tuddee ko ko, ngir Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad moo tax ngeen tuddee ko ko. Nee na enveloppe bi def na fi 20,000, dolli ko seen bis bi ak ñi ñëw. Waaye sëriñ bi, kontaan nañ bu baax. Seen bis bi Yàlla na xàgg. Barkeb salaatul faatihi ci barkeb Alaaji Aliou Ndiaye. Waaye mbooloo mi yëpp maa ngi sàkk su ma cofeel ci jëmm ji, kenn ku nekk na toog defal ma faatiha benn yoon, xéene ma ko su ma cofeel ci jëmm ji, Yàlla dëggal ko. Waaw, balaa maa teg rajo bi. Waaw, ci barke bi yonent Yàlla Muhammad rek laa ko ñaan. Billaahi, sama baay xam na ne dama ko bëgg. Barke Alaaji Aliou Ndiaye. Waaw, nañ ko def ba pare. Sëriñ bi, bëgg naa la de. Laa ilaaha illa.